Waaw, dama wax ni bala maa tàmbali, ñoom dama ni ñoom suñuy jarbaat lañu, Cheikh Ndoye mii ak Bàcci Taal. Dañuy wax ni ñoom seen wàllu bopp, koñ bu leen amul war nga leen a wuti ñu mel ni ñii, ndax seen njàmbaarte ak seen bëgg lu baax ak bëgg koñ bi. Li ñuy def ci àll bi, njëkkee wuñ ko ci àll bi, ci dëkkandoo yi lañ ko njëkkee. Man li may wax mën naa ci seere, ndax xam naa ni sama kër a ngi nii. Ñoom seen wàllu bopp, waxtu wu jot, du ma ni tey la ñu tàmbali liggéey bi, ba mu taw bi tàmbalee ba léegi, ñoo jël seen i moyens ak seen i alal di ko ci def. Yàlla dogal na ñoom seen wàllu bopp, lii xale yi ànd ak ñoom, li tax xale yi ànd ak ñoom, dañoo gis ci ñoom ak mbaax ak bëgg lu baax ak di leen jàppale, moo waral ku ñu woo ñu génn. Suñu meloon neneen, ku ñu woo du génn. Waaye li génne mbooloo mi ci ñoom la jugee, ndax mënoo dimanche bu jot nga dajale mbooloo mi. Su fekkoonte ni meluñu woon nañ war a mel, soo woowee nit ñi dimanche beneen beneen dimanche boo woowee nit ñi, nit ñi duñu génn. Waaye nag ay xale yu baax lañu, ñu am ngëm-ngëm lañu, ñu bëgg koñ bi lañu, ñu bëgg seen bopp lañu, bëgg quartier bi, ndax seen i moyens lu ñu am mbokk ñu lañ ko bokkal. Loola nag wax dëgg Yàlla, man mën naa ci seere bu baax a baax. Li ci jiitu mooy Cheikh Ndoye mii. Cheikh dañ koy ñaanal li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal, ndax li ma xam ci moom mooy foo ko seen muy dox ci soxla askan wi rek ci lay dox. Foo seen Cheikh muy dem, soxla askan wi rek lay dem. Te loolu man mën naa ci seere, ndax xam naa ni lu baree bari ñoo ko séq. Fu ma ni ko Cheikh nangam xaw na fa, war na ko faa def nangam, moom jël na mooyam def ko fa, ànd ko xaritam bii di Bàcci Taal. Ñoom dama leen di ñaanal suñu borom, ndax ñi bu ñuy wax bu ñuy dénkaane dañoo war a seet ñu war a dénk. Ki nga war a dénk mooy ki nga xam da laa jege, nga xam waxtu woo sa bët xonkee mën koo gis, boo xamante ne waxtu woo jaaxlee mën leen a gis. Ñoom nag wax dëgg Yàlla ñu baax lañu. Loolu moo sabab man mii sama wàllu bopp bis bu jot, tey ji sax cinq, tey ji dama war a dem Ndar ci jur ñaari rakka yi, waaye ñoom ñii ñoo tax mënumaa dem, ndax nit ki ci boppam bu fekkente ni koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Kon yàlla na Yàlla yokk seen xéewal, yokk seen sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Khady Thiaw la.
Nan nga gisee liggéeyu ñoom Cheikh Ndoye bi nga xamante ne entamé nañ ko depuis fan yële?
Waaw, xanaa kontaan ci rek, ndaxte lii dañ koo yéex a def ci koñ bi, parce que bi ñu ñëwee indi idée bi ñu nekk ci, dañu xoolaat, parce que kenn ku si nekk koñ bi nga nekk yow yaa ko mën a defaral sa bopp. Bi ñu ñëwee woo ñu ci waxtaan, ñu bokk ci. Bi ñu ñëwee bi ñu ko waxee dañ see ànd ak ñoom, ñu idée bu rafet la, parce que yéex nañ leen a am wax dëgg Yàlla, parce que Bàcc ak Cheikh bi ñuy xale seen taxawaay daal da mënuma wax nag, ñu ngi ki kontaan daal si seen taxawaay, parce que lii yéex na fi am. Dimanche bu jot ñu génnee xale yi, kenn ku si nekk ñëw si sa doole nga def, ñu jàppale nañu xale yi daal. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na idée bi gën a yàgg, gën a yàgg daal, Yàlla bu mu yem fii daal, Yàlla bu mu fi yem daal, dañuy ñaan na continuer ca kaw ca kanam. Wasalaam.
Waaw, maa ngi tudd Ismaïla Diouf, Ngent lan dëkk, organiser benn association muy King Family. Cheikh Ndoye nag suñu papa la, suñu lépp la. Dañoo ñëw waxtaan ak moom, mu ne ñu léegi nañu organiser benn genre groupe quoi. Ñun nag décision bi ñu jëloon mooy dañoo bëggoon chaque dimanche Ngent gi yëpp, chaque dimanche ñu wër benn secteur set setal ko, ndax suñu association bi muy tàmbale dégg nañ si lu ne, ay caaxaankat ngeen, ay fo moo leen tax a jug, doo leen dem fenn. Léegi nag bu ñu déggee loolu, ñu war a wane bon kii nii un bon exemple bu rafet pour gars yëpp jox ñu cër. Nekk nañ ay xale nag, mais bu mu ñu tax a am jom, nekk xale bu mu la tax a xam li nga bëgg quoi. Xam nañ nag li ñu bëgg ak xam fu ñu bëgg a yeggi ëllëg, loolu la ñu bëgg quoi, ñëpp jox ñu cër.
Ci set setal rek la wékku wala da ngeen ànd ak Cheikh?
Non, dañoo ànd ak suñu papa pour jàppale ko si li mu bëgg.
Ci lan la bëgg?
Si lépp lu mu ñu woote dinañ ko si fekk si.
Wàllum candidature am bi ci zone nord.
Lépp lu mu bëgg rek.
Inscrire ngeen yéen?
Ñun bu baax, waaw.
Pare ngeen pour fal ko maire?
Lépp lu mu bëgg rek ñun ànd nañu ak moom.
Waaye yéen waa kër gi famille.
King Family, waaw.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di remercier waa quartier bi bu baax a baax, parce que lii initiative la boo xam ne bi ñu ko créé ak léegi matul 15 jours wala ci lay toll. Ñu taxawal ko ànd ceeg tamit suñuy jeune frère, benn association bu nekk ci koñ bi. Ñu naan leen King Family. Ay boy yu engagé, ñoom ñoo ñëw fekk ñu rek dimanche passé ñu def lu mel nii. Le lendemain ñu ñëw lënd, ñu ne ñoom dañoo bëggoon ñu aar leen matériel pour ñu liggéey. Ñun ne léegi ñëw leen ñuy ànd di def loolu. Tey ñoom ñu indi équipe boo xam ne presque mën na 25 personnes, ay góor ak ay jigéen. Depuis 9 heures ba léegi ñu nekkandoo ak ñun. Ñun nag dañoo jàpp ne fii dañ ñu ko waroon a defaral. Biñ demee ba xam ne ñi ñu koy defaral defaraluñu ko, ñu jël suñuy engagement. Nay leer, man ñëpp xam nañu ci camp bi ma bokk, mais lii maire yi defaru ko, amul benn xaalis bu fi maire yi jëlee. Ñun ñooy def suñuy coproduction, di génne suñuy.
Moom lañ bëgg, moo xam ci wàllu lekk la wala ci wàllu naan wala suñu paree li ñuy may suñu rakk yeeg yooyu, dañuy génnee suñu moyen rek, kenn ku nekk loo am nga indi ko. D'ailleurs tijjil nañ ko benn groupe WhatsApp boo xam ne lu ñuy information bu ñuy jàllale rek, foofu lañ koy jàllale. Am mu tudd Defar sa gox. Boobu ba léegi nag, li ñu ci gis mooy engagement nag, engagement total. Tey boo xoolee, am na ay kër yoo xam ne nii mbedd mi mel moo tane woon kër yi, dugg nañ fa rambale ko ba kër yi tey jii neex naa dugg. Te ku xamoon kër yooyu bien avant, kenn dootu fa woon dugg. Kon loolu nag dañ ciy remercier sunu rakk yi, parce que bu leen neexoon bu ñu wootee duñ ñëw. Di remercier sunu sœurs yi ak sunu jabaru frères yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, ñoom it dañoo cee wane seen engagement. Mais daal man ñi may gën a remercier mooy booy yi. Booy yi moom, ndax dëgg Yàlla dañoo engagé wu. Waa Kin Family, maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Waaw, merci beaucoup.